Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyuwaat ñëpp, di dollee ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di santaat ñëpp nag si yitte bi ak si yittewoo bi. Xam naa danoo nekk si catal liggéey bi, nekk si point de presse bi nga xam ni amoon nañ yéene def ko ngir mu tëj waxtaan wi, ngir mu tëj assemblée générale bi. Xam naa incha allahu rabbi jëwrin sëñ Mbàkke mooy ubbi point de presse bi, dana si wax ay kàddu. Su paree jox sëñ Abdou Seck mu wax li nga xamante ni nii moom lañ fi tënkee, dina ko biral si wolof. Su noppee dana jox kàddu gi sëñ Yoro Cuun. Li sëñ Abdou Seck wax si wolof dina ko tënk si arab. Bu eggalee sëñ Bamba Mbaay moo koy tëj, tëj ko si français. Ndax léegi mooy rek buñ fi jógee kenn ku nekk sa la nga dégg nga mën a xam li waral woote bi. Xam naa bala ñoo jox kàddu yi jëwriñ sëñ Mbàkke, dañuy leeral ni carte yi ngeen gis nga xam ni mooy li nga xam ni moom lañ fi tënke ni si leen sukkandiku ngir fas yéene dajale xaalis bi nga xamante ni nii ginnaaw bu dogalu Yàlla jàllee ak liggéeyu Cheikhul Khadim si leen fas yéene sukkandiku ngir jënd kër gi. Carte yi nii la mel. Am na bloc yu 5000, am na bloc yu 10 000, am na bloc yu 2000. Di wax ni képp ku leen présenté carte beneen bu dul bii, lii jëmul si liggéeyu kërug Majmahun Nurayni bi. Tey it waxi kese bu kenn joxe sa xaalis si waxi kese, képp lépp lu waay di joxe na doon carte ñu jox la. Bu dee addiya joo xamante ni rek da nga koy joxe, sàkku nan ay numéro yoo xamante ni nii mi ngi jëm si Wave ak si Orange Money. Benn bi di 77 354 63 27, boobu am na Wave, am na Orange Money. Bi si des di 76 337 27, boobu numéro sëñ Mbàkke la, am na Wave. Kon ñu xam ni lii numéro yii képp ku si jaarale sa addiya, incha allahu rabbi dina egg. Nga xam ne waa finance la ak jëwrin bi di sëñ Mbàkke. Kon ñu répété waat numéro yi: 77 354 63 27, 76 337 27. Bloc yaa ngi nii, bii ma yor mooy bu 10 000 bi, bii mooy bu 5000 bi. Kon ñu xam ni liggéey baa ngi noonu, képp ku si feeñ Yàlla bu sa dara na booti ba sa kanam Cheikhul Khadim. Kon ñu ubbi kàddu yi jox ko sëñ Mbàkke Mbodj.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nii seetaan yëpp ak ñu ni diglu, di leen ziare bu baax, di jokk suñuy kàddu ci jokk yi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Mbuub wax, muy kàddu yoo xam ni mboolem Majmahun Nurayni di ay daayira yoo xam ne ñoo boole seen bopp nekk fii ci Louga, ñoo am yéene yi wut ak kër goo xam ne dañ ciy wutal sëñ Touba. Loolu nag ñu koy yëgal mbokki jullit ñëpp ak mbokki taalibe yëpp, te di ci woo ñëpp, kenn ku nekk rek ñi am yaakaar ni ak di séentu ñu ànd ko ak ñoom. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit ñëpp. Ni mu ko waxee nag, ñoo ngi ciy jiital daayira yi nga xam ni dañoo aji ci mbooloo mi. Daayira yooyu moo wax ne carte yi nga xam ne moom la wax ni moom lañu wut, carte yi mu doon wane sànq moom lañu wutal daayira yi. Daayira bu nekk ak jër kañ bu nekk jëriñ jafa nekk jox nañ ko ay carte mu yóbbu ko ci ab daayiraam ak ñam dëkkal day, moo xam ay mbokki taalibe lañ, moo xam ay mbokki jullit lañ. La ñu sàkk jëruñu daayira yooyu nag moo ñu yaatal ko, kenn ku nekk ci biir Louga gépp, gox boo ci mën a dëkkee, daayira ba nga dendal, soo bëggee barkeelu ci carte yi, mën ngaa dem ca daayira booba. Mi carte yoo xam ne 2000 lañ koy wecc ko, ak carte yoo xam ne 1000 lañ koy wecc ko, ak carte yoo xam ni 400 lañ koy wecc ko. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Su loolu weesoo tamit, ñoo ngi sàkku ci mbokki taalibe yi nekk dëkk bi yëpp ak ñi nekk ci bitim réew, di bëggoon 100 nit yoo xam ni kenn ku nekk da ngay joxe 20 000 moo ñu barkeeloo ko. Mu doon laaj boo xam ni laaj bu gaaw lay doon. Diir bi nga xam ne moom lañ bëggoon nag, lu ci waay jëf nga jëf ko ci, mooy bala ñoo àgg ci juróomi fan ci weer wi ñuy jublu, muy la 5, lu ci waay di barkeeloo nga joxe ko, ñu wutale ko kër gi nga xam ni moom lañ bëgg a wutal sëñ Touba, mi barab boo xam ni yaatuwaay bi mën na 40 mètre ci wet gu mu mën a doon. Te jotoon nañ faa def jàkk, am na fa Jàkk am na fa, bâtiment boo xam ne pare na am na fa ak bun fondement, am na ndox, am na courant. Liñ ci bëgg rek mooy fàggu kër gi, jébbal ko ki nga xam ne moom moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Lu mu ñu ci sant nag ñu defal ko fa. Moo xam daara alxuraan la, moo xam da wàccukaay yi gan gu tumuraanke lay doon, yooyu yëpp lu mu ñu ci digal rek ñu doxe noonu. Kon loolu mooy kàddu yoo nga xam ne moom la ñu jottali. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe bi yëpp, di ci séentu képp koo xam ni mbokk nga, wóllëre la, mbokkum taalibe nga la, yéen ñëpp ñu ngi leen ciy xaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, nuyu leen ci turu sun kilifa yi nga xam ni seen kilifa mooy sëñ Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit. Sun ñaari kilifa yooyu di sëñ Mahmoudan Mbacké ak sëñ Kodelo, ci seeni tànk ak seen ndigal ak seen loxo ak seen làmmiñ la ñuy doxe ngir am pas-pasub la sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon ni ñaar am na, ñaan am na, ñaan gu nangu am na, waaye ku gis ñaan gu nangu da ngay daw jëm ca. Ñun nag dañoo gis ñaan gu nangu ginnaaw Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni baani duyuuri maal xuyuuri baari suruuri lil julasaa yi. Këram yooyee nga xam ni tabaxal nañ ko ko ba noppi, defal ko ci ay xéewal. Mu waxaat ni xéewal yi gën a neex lan ma cay defal. Yaqudu lit at yaba fii duyuur yi rabbul waral quddus zul xuyuur yi. Loolee ba mu ko waxee, benn kenn ci waa gànnaar yi ni ko satabdu laka xadan xusuuru, am na ay palais yuy feeñ, moom baatin la gise woon, bu ëllëgee yaa ko moom. Moo koy won ni la nga ñaanoon Yàlla nangu na ko. Naan ñaan googee nag dañoo bëgg a daw jëm ca, waaye Sëñ Tuubaa la ñuy wutal kër moom. Kooku moom kenn du ko waru koo wax. Am na ay kër, Yàlla tabax na ko ba noppi, nangu na ko. Kër yi nag mi ngi wàcc ci kaw suuf, daw dugg ca kër gaa ca des. Dañoo bëgg a daw dugg ci ak kër. Kër ga nag xel woon cay dawe 15 million lañ nu wax. Te kat loolu lu gàtt la. Loolee nag lañ bëgg fu fi murit nekk bu nekk nga yëg ci sa yaram ni foofee ñu bëgg a daw dugg fa. Buñ fa duggee duñ tawteeti, dara duñu lakk, ndax waxoon na ko, waxoon na ni sama yëngutu yii ki ciy nekk wak fi la ndiina xat ba naw aw naqalu am ti ati yi yowmal jawaa maa yusxalu. Ku bañ a yanu lu diis bu ëllëgee alaaxira te bàkkaara fa diis, da nga yanu ci yani Sëñ Tuubaa yii. Kon ñun ñëpp nañ yanu ba diis gann tey ngir ëllëg ñu bañ a yanuwaat. Kon mbokk yi, kër gaa ngu noonu, ñaan gu nangu la, Yàlla wàcce na ko fépp ba wàcce ko ca tubaab ya. Loolee pas-pas dong moo ko yóbbu foofa. Kon fii nga xam ni fi la jaaroon bi muy dem ci yoonu géej gi, jaaraat fii ci yoonu gànnaar, fii war nañoo am pas-pasub ay këri këri Sëñ Tuubaa am fi. Kër gii nag lu fi lu borom bëgg rek daan ko ko defal ci biir kër ga. Moo ko waxoon du duur yi wa maa lixtiira min jiiraanin naajiyatun min jaalibil xusraani. Nee na sama kër ak ña fa nekk dañuy musle te mucc nañu ci luy tax a perte bu ëllëgee. Kon kërug jaamu Yàlla, kërug jàng alxuraan, kërug dimbalante ci lislaam, kër goo xamante ni nii jullit ñëpp dañ ciy bëgg, day nekk rahmatan lil alamina, nekk xidmatan lil muslimina. Loolu yi woogu kër la Majmahun Nurayni di bëgg te dana ko am, ndax Sëñ Tuubaa am na ko, ñaan na ko, Yàlla nangu na ko, dañuy daw jëm ca. Fu fi waay nekk nag, loo am lu mu mën a doon na nga ko ci tàbbal. Dégg naa sax sa si 100 000, waaye koo xam ni dangaa jàpp ni damay joxe 50 000, su ëllëgee ma joxewaat leneen it, yow fu waay am rek na nga ko joxe. 100 000 nag moom dañ ko tudd rek, waaye 100 000 ku ne xam na ni 200 000 ko gën, te 200 000 300 000 ko gën. Daa mel ne rek koo xamante ni nii da ngay jàpp place, jàppati place, jàppati place ci àjjana, bu boobaa da nga am place. Kon boog lu waay man na nga ko ci def. Yàlla na nu Yàlla fekkeloo lépp incha allahu. Gannaaw tudd nañ ko nag, rafet nañ njort ni dana am, ndax Sëñ Tuubaa tuddal ko dara ba noppi yi dégg ko, xel yi mu dugg ci, xol yi di ko yaakaar, di ko taataan. Bootul dëkkandoo yi ca wet ga gépp ña nga xemmeem ñu ñëw, ndax nin muy ne murit yi ci seeni bernde ak seenu yaatoo ak seeni baax ak seeni ndogu, ñoom ña ngay séenoo jooju yaakaar du tas mukk nag. Kon nag ngeen xam ni kër gi moom incha allahu dana am. La Sëñ Tuubaa waxoon dong ci jumaa ji moo ciy nekk. Bu ngeen ko nangoo te tabax ko, Xayrun bu dul loolu malaaka yi ak jinne yi, waaye kër gee moom kenn dootu ko fi bàyyi. Buñ ko fi bàyyee it dana am ku ko jëndal Sëñ Tuubaa, te du ko ko jëndal sax, boppam la koy jëndal, ndax ñaan gu nangu la. Kon nañ am pas-pasub ñun ñii kër ga ñu defal fa Sëñ Tuubaa la mu bëgg, te tàmbalee xalaat ca projet ya. Lu waay am ak foo mën a nekk ci biir dëkk bi ak bitim dëkk bi ak li ko wër ak bitim réew ak biir réew mi, na ñu te di taalibe, ñu ngi lay xamal ni la woo nañ la ci xel wii ñu bëgg a daw ngir daw dugg ci ñaan gu nangu gi nga xam ni Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko, Yàlla nangul ko ko, te mooy këram yii nga xam ni moom la am, te gaaya gisoon ci baatin ni woon ko kër yi dana am incha Allahu. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ixwaani, axawaati, zumala al aiza, maakum Yoro Thioune bismi arabitati al islamia Majmuu Nurayni. Wa hazihi al jilsa hiya tanfiz al qarar li shira al bayt al islamia Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul maqar Louga. Wa tamma al ittifaqiyat bayna tarafayni al baa'i wal mushtari bi mablaghi 15 malayin. Wa hazihi qusima ila, yani, ila mabaligh mukhtalifa. Hunaka tabarru bi 100,000 franc, wa hunaka bitaqatu tabarru bi mablaghi 10 000 francs, wa hunaka mablag bi bitaqa tabarru bi mablaghi 5000 francs. Wa hazihi hiya al mabalagh allazi iza jama'nahu sanashtari insha Allah al bayt li jami' al muslimin wa khasatan at tariqat al muridiyya. Wa kullu man yuridu an yatabarra'a aw yatabarrak fi hazihi ash-shira yumkin an yattasil bi hazi raqm al hatif 77 354 63 27, 77 354 63 27, wa haza yasmahu lahu al ittisal mubasharatan bi wali al amr.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Au nom de Dieu, le clément, le miséricordieux, que la paix et le salut d'Allah soient sur notre guide, le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, sur sa famille, ses compagnons, et c'est quand son serviteur privilégié Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Chers condisciples, nous sommes aussi pour une assemblée générale qu'avait organisée la Fédération des Daïra Mourides de Louga, Majmahun Nurayni Fi Fawaa'idi Daarayni, qui est une structure mouride qui regroupe environ 18 daïra qui œuvrent pour la vulgarisation de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Nous sommes aujourd'hui dans la dynamique d'un débat concernant les modalités d'acquisition d'un terrain, d'une parcelle qu'on a voulu faire un Kër Serigne Touba sur une somme qu'on nous avait dit de 15 millions. Et la fédération s'est réunie aujourd'hui pour parler des modalités. On a trouvé un consensus concernant les modalités. On avait déjà confectionné des cartes allant de 2000 francs jusqu'à 1000 francs. On a aussi prévu des mourides qui, comme sous format de jaayante, que chaque personne soit 100 personnes, que chacun donne 100 000 francs et tout cela, si on regroupe ça, on peut acquérir ce qu'on appelle cette maison qu'on a voulu dédier à la communauté islamique, mais particulièrement mouride, sous le nom de Kër Serigne Touba. Donc, on a donné des numéros Wave et Orange Money. Pour le numéro Wave et Orange Money aussi, on a le 77 354 63 27. 77 354 63 27. On a aussi un autre numéro concernant le jëwriñ Serigne Mbacké Mbodj, 76 337 27, 76 337 27. C'était en somme ce qu'on voulait partager avec tout le public concernant tous les bonnes volontés, mais tous les disciples mourides, que ce soit ici du Sénégal et de la diaspora, que Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul agrée l'œuvre et que tout ce projet soit réalisé, Inch'Allah.
Jërë ngeen jëf. Kon kàddu yi am na solo, matale na. Kon loolu mooy li nga xam ni moo tukkee ci point de presse bi nga xam ni moom la fédération Majmahun Nurayni waroon a def, mu tëj assemblée générale extraordinaire bi nga xam ni moom lañ woote woon fii tey ci centre culturel Serigne Sam Mbaye, ci kër goo xam ni mbooloo mi da koo bëgg a fàggul Cheikhul Khadim ci Montagne Nord. Kon di gërëm bu baax média yi nga xam ni ñoo doon jël lii lépp te après war koo jàllale ci réseaux sociaux yi, war koo jàllale ci télévision yi, war koo jàllale ci rajo yi. Ñu siy gërëm bu baax Serigne Cheikh Ndiaye borom Louga, di si gërëm it Serigne Daouda Gueye ak équipe bi mu àndal, ñoom Serigne Abdou Hakim ak mboolem techniciens yi ñu àndal yépp, nga xam ni sa 11h ba léegi dañ koo def direct si Leer gi FM, nga xam ni ku teewul si centre bi it, wax dëgg Yàlla yaa ngi ko doon teewul si rajo bi 94.6. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoom ay partenaires fidèles lan ak mbooloo mi, te yemale wuñu képp nag liggéey bi si mbooloo mi, mbooleem fu liggéey Sëñ Tuubaa nekk, ñoom ñii danañ fa dem di ko tasaare.
Kon ñu ngi leen di ñaanal, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Incha Allahu rabbi, ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Téléchargez, téléchargez leen ko gaaw. Votre application Borom Louga TV est désormais disponible sur Play Store avec téléchargement rapide et fiable. Pour vos cérémonies religieuses, maanaam nga am xew, xew mu mag moo xam ni xewu diine la, wala nga am xewu mbégte lu mel ni ngénte wala mariage, dañ lay defal couverture médiatique bu doy, daal di koy def diffusion en direct ci plateforme yépp, def ko diffusion en direct ci Facebook, ci Twitter, ci Instagram, ci YouTube. Yaa xam na nga ko bëggee. Waaw, da nga bëgg sa cérémonie ñu koy seetaan ci àdduna bi yépp. Ah, dama ni Borom Louga TV moo ko res. Boo ci bëggee am information, wooteel ci 77 531 86 12, 77 531 86 12. Yamuñu foofu de, lépp luy photo shooting ña nga ca. Waa kookan la? Ñu ne Cheikh Ndiaye borom Louga. Cheikh Ndiaye, boo ubbee xol ba, lu ca ne? Louga moo ca ne. Boo ubbee xol ba, looy gis? Ñu ne borom Louga TV. Waaw, application baa ngi noonu, ku ne nag mën na koo am léegi-léegi ci Play Store. Téléchargé leen ko, lépp lu xew Louga ngeen koy gis ci seen téléphone. Xanaa ay wax day jeex te Cheikh. 77 531 86 12.
بيجو دين منك يا الله.